Jërëjëf mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di am mbégte bu mag a mag a mag tey fekk fii suñu ndijaay di Modou Ndiaye wala Mouhamed Ndiaye, ñu gën koo xam ci Modou Ndiaye. Tey mbokk yi di bésu laylatul xadri, di bés boo xamante ni bés bu màgg la, di bés boo xamante ni fépp fu jullit nekk ci àdduna bi yaa ngi koy màggal, di bés boo xamante ni moom mi bés bu mu fonk la, ndax benn bés bii rek la am te li mu am lépp da ko ciy def. Defoon nañ ko daaw, fekk ko ren, Yàlla la soob ci kàttanam, ci mbaaxam ak yërmandeem. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee ay at yu bari ci barke Yonent Yàlla Muhammad. Mbokk yi, bis bi nag bi mooy 10e édition. 10e édition nag du ay caaxaan. 10e édition, li tax mu waral, li tax mu doon 10e édition, parce que dafay dëgg moo tax nit lépp loo nekk te ànd ci ngëm-ngëm te bëgg ko, suñu borom daf ci teg loxo. Kon ñu ngi lay ñaanal sa bis bi Yàlla na sedd guy. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, di am mbégte, di sant Yàlla tam, di wax alhamdulilahi rabil alamin, ndax daaw waxtu wi da nga ma fekkoon defal ma interview, ñu ñaanoon Yàlla mu may ñu ñu fekkee ko ren, ñu defaat ko, Yàlla may nañu ñu fekkee ko. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulillah, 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 ndax wax dëgg Yàlla kat, ñun lii dañ ko def rek ngir sante ko Yàlla, ndax comme bés bi moom bés bu màgg la ca moom, te wax dëgg yëg nañ ne mu ngi ñuy defal loo xam ne mënaluñ ko suñ bopp, te suñ bëgg-bëgg yeeg yëpp, wax dëgg Yàlla at bu jot ñu ñaan ko fekkee ko, mu may ñu ko ñu fekkee ko. Kon dañ koy war di def sant ak Yàlla, di ñaan Yàlla it déwén mu mayaat ñu ñu fekkee waat ko gën gi rafeti fekkee, ndax bii mooy 10e édition. Waaye wax dëgg Yàlla dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax at bu jot Yàlla dina dogal nu meloon daaw ren dana mel beneen melo xar kanam bu uuteeg ba meloon daaw ci yokkute. Loolu nag du ñun, Yàlla la. Loolu kon dañ ci sant Yàlla bu baax. Waaw, gannaaw bu loolu wee it ñu sant tamit suñ dëkkandoo yi, di suñuy xarit, di suñuy soppe, ndax yombut nga nekk ci gox ba jógee koo fa, dëkkatoo fa, doon fa def lu mel nii, waa koñ ba yëpp jàpp ci ne lii du fi jógee koo, da ngay continuer di jógee koo fa nga dëkk di ñëw di ko fa def. Kon ñoom dañ ci jàpp gën ma koy bëgg, moo tax ma mën loolu. Waaye bu fekkoon tey wax dëgg Yàlla jàppeewuñ ko comme seen yëf, du ma ko fi mën a defee ndax déplacé wu naa fi. Waaye loolu yëpp ba tey day dellusiwaat ci sant Yàlla rek. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm As Malick mi sama xarit, at bu jot mu koy teewee ak man, di gërëm tamit ñi nga xamante ne ni ñëpp ñëw nañ fi tey, di gërëm waa koñ bi yëpp, di gërëm nag ñi nga xam ne ñooy mañ ak waa këram. Ñooñu ñoom at bu jot dama leen di bajaral gërëm spécial, ndax ñoom ñoo ma gën a bëgg bés bi. Tey togg yi ñu doon togg, bernde yeeg yëpp, seen biir la kër lañ ko defee, te lépp loo xamante ne nii aussi wax dëgg Yàlla jëm na ci bernde yi, ñoom ñoo ko defal seen bopp. Waaw, lépp ñoo ko def. Kon ñooñu dama leen amaluma leen, dama leen di delloo njukkal la. Maanaam wax ji dana mëta lool, ndax xol bi moo sedd, xol bi moo sedd ci jaami Yàlla yi, xol bi moo sedd it ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk. Mënoon ñoo xiir ci leneen lu uuteeg lii, mu xiir ñu ci lii. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Maa ngi woon ak yow ci première édition bi. Première édition bi nga koy taxawal ak léegi def na 10 ans. Première édition bi métti woon na.
Waaw, métti woon na trop, ndax wax dëgg Yàlla dañ ko doon taqale, di jëli fële baas, di jëli fële baaful, di jëli fële haut-parleur, di dajale ba am luñ yaakaar ne li mën nañ cee def, ñu def ca. Loolu lañ ne di ci dem, di ci dem ba Yàlla dogal tey Yàlla boole maag nit ku baax, muy borom xel kom baas di Maar Diouf, muy nit ku baax, bëggal ma boppam. Ndax lii tey ma def fii, wallaay bu fekkoon def ma ko fayee ko mënuma ko, waaye Yàllaa ñu boole. Moo tax doomu aadama lépp ci doomu aadama yi la nekk. Waaw, loo ñàkk rek sa waaye ko amut, comme ni ko olof di waxee. Waaye lii yëpp, wax dëgg Yàlla, daf ma ko jox gratuit. Barrière yi mu def ni sax daf ma bett, daf ma surprise, parce que yaa waxaale waxut ma ko woon, mais daf ko ci def surprise. Dafay ñëw mu ne ma: "Yow waxal li nga bëgg, joxal li nga mën a joxe, waxal li nga bëgg." Loolu la may wax tul ci baas. Su ma ko waxee mu ne ma: "Wàññil li nga wax, bari na, defal nangam." Ma def loolu. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek laa koy bayee. Te waxtu wu ne tam maa ngi koy ñaanal, di ñaanul Yàlla tamit yëfa mi yokk bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xam naa ne bu yokkoo rek ñun ñu yëg ci suñ bopp, waaw.
Waaye tey yaakaar naa ne gis nga ci sa bopp bu baax a baax. Waaw. Rëccu woo loo doon sante tey bés bi?
Déedéet, déedéet, rëccu awma dara lu ma ci rëccu. Ba bés bi bu ñëwee, lépp lu ma ci def dama koy xeeb, ndax gis naa ne yokkute rek laa ciy gis. Ndax at bu jot bu ma ko defee, lam ma fekkoon ma koy defee, bu déwénee dafay fekk mu ëpp, ma mën lu ëpp loola. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, at bu jot bu ma defee rek, beneen at ba bu ñëwee dana fekk ma mën ba desal lu ëpp la ma doon defee at boobu. Kon yokkute la. Looy def nag di ca yokk, kon war ngaa gëm ne Yàlla mu ngi koy nangu. Ndax bu fekkoon jàpp naa ne bu ko Yàlla nanguwutoon, kon wàcc na ci suuf bu yàgg. Waaye waxtu wu ne day gën a dem ci kaw. Wax dëgg Yàlla, mbégte rek lañ ci am. Di am mbégte ci yow tamit nag, ndax yooyu da nga ci jàpp bu baax ci sa taxawaay, sa kàddu ak lépp. Wax dëgg Yàlla, ñu am mbégte torop ci nga dañu interview, ndax wax dëgg Yàlla dañ la ko yéena, am ci kontaante trop ngir sa waajur wu baax wu baax wa. Ku góor ki génn na àddina, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Ñu ngi ko koy ñaanal ci bésu tey bii, Yàlla na nekk, Yàlla na fa mu nekk gënal ko fépp fu mas a nekk ci daraja yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam. Ki fi nekk.
Bésu tey bii la génnoon àdduna.
Déggloo ko. Te bés bi bés bu màgg la ci Yàlla.
Suba lañ koy ñaan.
Alhamdulilah, loolu sant Yàlla la. Ñun danañ ko ñaanal ci guddi gi. Ñun danañ ko ñaanal ci guddi gi. Tey jàpp nañ ne liñ koy ñaanal Yàlla dina ko nangu. Ndax at bu jot rek day yokku. Ndax tey ki nga xam ne mooy siikaral Medina, bu ñu amee gàmmoo, bu xalifa bi mooy toog muy siikar, moo nekk ni sama gannaaw, moo ñëw tey teewal ma di ma siikaral. Daaw it moo fi newoon. Ki nga xam ne moo dend ak moom, ñu koy wax Tayib Ñas, baayam mooy baay, mooy magu Baay Ñas, njëkk a nekk taalubeem, moom it mu ñëw ren. Kon loolu yëpp yokkute la rek. Waaw, bokkook ñi nga xam ne ñu ngi ñëw te yegseeguñu. Waaw, di gërëm it samay soxna bu baax, ndax taxawu nañ ma taxaw boo xam ne puus nañ ma, dooleel nañ ma. Wax dëgg Yàlla, di ci njëkkee ki nga xam ne mooy sama jabaru grand frère di Ayda Thiaw. Wax dëgg Yàlla moo fi jiitu, waaye boobu ba léegi day defar te gannaawam it sedd na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it fan ak wér. Sama soxna it maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla fan ak wér. Li nga xam ne moom laa am ak ñoom, Yàlla na ci Yàlla def barke, te am naa ci yaakaar bu baax ndax ñu ngi koy liggéey. Waaw, sama grande sœur moo toog ne de suma mag bu jigéen, ma bokk ak moom ndey ak baay, ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ. Wax dëgg Yàlla daal, mbokk yëpp ñëw nañ daal, xarit yëpp ñëw nañ, soppe yëpp ñëw nañ. Waaw, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ daal, merci.
Ànd ak Shakiru Xadara Cheikh Ibrahima Ndaw, nga xam ne ñëpp ñu ngi am mbégte di bokk ak moom tant, ndax tant bu mu fanaan rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la, waaye tant bu mu fanaan rek Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dëgg la, ndax fu mu ne doo fa dégg mbóosóor, di nga fa dégg Yàllaay kese. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko te taxawu ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm al imaamul akbar Cheikh Youssoufa Samb jógee ci Gàmbi, di kenn ci suñuy xarit, ak mbooleem itteem jógee Gàmbi ak coono bu métti, ndax wax dëgg Yàlla démb heure bi mu ngi jëm Banjul, yegg bu jógee ko Madinatu Munawwara ci Umra. Kon nag di ko indiwaat Dakar itteel na ko lool. Naka noonu Cheikh Taïb mu ngi nii, moom tamit sànq la jógee aéroport, jógee Maroc, siyaare ji ñoom Cheikh Tidiane, nga xam ne li leen indi fii itteel na leen. Sànq rek Cheikh Taïb mu ngi koy wax ci waxtaan bi ne gàmmu Laylatul Qadar bi ren dafa ala daw na, ndax Cheikh Youssoufa ngi jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Taïb mu ngi jógee ci Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahima Ndaw ngi jógee ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon ñoom ñett ñi dajee fii tey am na lu ñuy indiwaale loo xam ne am nañ yaakaar ne guddi gi ren dina ala daw incha Allah. Waaye ñu ngi gërëm mbooleem waa Pikine ci yaatal gi nga xam ne yaatal nañ ñu ko ak dalal gi nga xam ne dalal nañ ñu ko.
Ndax wax dëgg Yàlla, boo dëkkee ci koñ di fa def mbaax ba jógee fa, ñu ne déeta waaye la nga fa daan def ñun la doo ko yóbbaale, fi nga koy bax. Ah, wax dëgg Yàlla, kooku mbaax rek ko mën. Kon nag Cheikh Modou, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Naaw ba ñu sant Yàlla, ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, waaye ñu jaaree ci wasila Mawlana Cheikh Ibrahima taala anhu. Ñu ñëw fii tey ci barab bu ñu neex, ndax doomu aadama mën naa gis lu ko neexut, waaye fu mu dem rek daf ko neex. Ñëw nañ fi ànd ak mbégte, waaye ñu nañ fi ànd ak mbégte rek waaye suñu sëriñ Cheikh Abdourahmane ibn Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, nga xam ne moom gën a joxe fii ba ñu ko egg tey, bu ñëwee ci kàddoom ci turam la ñëwee. Di kontaan trop ci ñu bokk ak jotaay bi nag, ñu ñoo xam ne Yàlla moo def ñu soppante ngir Yàlla ak Baay. Ku ci jiitu di Cheikh Ibrahima Ndaw, man moom tege neen ci ëtt gàmmu, ñu ngi ci maad Alxaaji Abdoulaye Niass. Mooy wax toujours ne sikar baax na lool, waaye jàng njëkk bala ngaa sikar moo gën a neex. Ndax la ngay wax soo ko xamut, mën naa tax doo ko jox benn dayo bi. Waaye di wëy di xam li ngay wax lan la, loolu am na solo. Te li koy may rek mooy jàng. Dafa jàng ba jàng jotee, da ko nekk ci maad bi, mu jàng di góorgóorlu ba am xam-xam. Yàlla xiir ko ci li nga xam ne moom rek mooy loo xam ne moom la Yàlla tudde ci Alxuraan ne moo mën a dalal xolu jullit. Alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub. Leneen mënu ko lu dul tudd Yàlla. Sama wet ndeyjoor lu imam si Samb, man moom tamit ñu bokkoon daara ci sama jiwee. Kon li ma seq yi xam naa leen. Koo bokk daara ak koo bokk école xam nga bu baax a baax. Imam Yusuf ñu bokkoon daara, Cheikh Ibrahima Ndaw ñu bokkoon école maa Ñu fekk ci suñu xarit, suñu soppee Alxaaji Moodu Njaay, nga xam ne nit eres na mu am bis wax la ko te ñëwee. Lu ko waral rek mooy jëflante boo xam ne mu ngi jëflante, waaye nit mbokkam sopp di Alxaaji Maalik nga xam ne moom laa tuddee coordonnateur national, ndax lu nekk rek dana ci dugg jëflante lépp ba mu baax. Kon moom ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu waa Pikine yëpp, di leen sant bu baax. Jàppalante bii ngeen jàppalante suñu xarit, suñu soppe Cheikh Alxaaji Moodu Njaay. Ko jàpp, xamal ne am nga lu bëri ci Medina Baye. Ku ko fonk, xamal ne lu bëri ci Medina Baye ñu fonk ñoom. Ku ko bàyyi xel, xamal ne lu bëri ci Medina Baye ñu bàyyi nañ. Lu ko waral mooy dafa jël léppam jébbal ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, te amul frontière, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen. Xanaa ku xamut, waaye ku xam rek daf lay jàpp comme Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Moo tax kenn si ñun. Kon ñu ngi leen di dégg yéen waa Pikine, di leen wax ne lu ngeen ko jàpp rek na ngeen ko dolli. Lu baax yombut, kon ku am na nga fonk, lu ko bàyyi xel. Guddi bi nag, comme ni ko Malick waxee léegi, noonu lay demee. Damay ubbi rek joxe nuyoo sëriñ bi ak kàddoom, ñaanal mbooloo mi, ñaanal Cheikh Ibrahima yow moo xam ne mu toog ak Maam Samb, Yàlla defal leen tawfeex comme nañ ko defee at yu passé yëpp, rawatina daaw bii di passé, xam ne boobu maa ngi tamit dama na war ko seetaan, mu neex ma lool. Ba loolu moo gën a tax laata may ñëw sax jokk naa Cheikh Ibrahima Ndaw ne ko ndax danga ñëw, ma waaw. Imam Samb moo ci omra ma jokk ma dina ñëw, ma ne kon bés bi dana gën a neex incha Allah taala. Kon ñu ngi ñaan Yàlla barke Baay mu nga xam ne moo ñu tënk, boole ñoo Cheikh Tidiane, boole ñoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñu yéene ci bés bi, yéene ci dara lu Yàlla nangul ñu, ñu Yàlla nangulee dana ko ci àdd yëpp. Kon loolu la am kàddu may ubbee. Bu demee ba ci biir, su fekkee ne am na yeneen kàddu yu ñu war a wax, danañ ci yokk wax leen ci guddi gi njëriñam lan la ak naka lañ ko war a bàyyee xel, ndax guddi boo xam ne xasee ñëw ni dafay taxaw ak 80 ans, 83 ans yoo xam ne dañ koo def ci dundal Yàlla. Kon lu cher boo xam ne yombul ñu dàkk ko. Kon bu ñu Yàlla mayee ñu dàkk ko te am yaakaar ne moom la, ndax njort bu rafet dafa am solo. Yàlla mu ngi ànd ak jaami seen njort bu rafet. Ñun am nañ njort bu rafet ne tey jii mooy bésu Laylatul Qadr. Yal nañu Yàlla nangul. Kon Ibrahima, ñu bàyyi kàddu bi rek, ngeen doxal. Te neex lool comme ni ma neexee, xol yi kontaan, nit ñi bëgg, ndax dana fekk xol boo xam ne dafa xomaat, waaye mu ko def ba mu fees teq. Te kenn ku nekk ci ñun bëgg nga xol bu bees. Lu ko waral mooy benn jëmm rek ci doomu aadama, mooy loo xam ne su baaxee lépp baax, su yàqoo lépp yàqu, mooy xol. Xol Yàlla Yàlla baaxal ci barke Baay.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني. حسبي ببر رؤوف، حسبي به وكفاني. قلبي له ومرامي، قال بي كل آن، ربي فدارك عبيدا سرعة دون تواني. لا تشمتن أعادي ولا تولي جناني. فاجعل فؤادي كصقر ولا تصره كباني. ولتشف لي كل شكوى ولتقضها أماني. بجاه خير البرايا، جاه شيخ تجاني، وجاه شيخي وأصلي وليدها المكان. ما الحاج عبد الإله بهجتي طول الأواني. تجاني مطلبي رقي مقامي سرعة في زماني. تجاني مطلبي إرث أصولي سرعة دون تواني. تجاني فلست أرضى سوى إرقاء لأهل المعاني. تجاني أرهى في العبد مناه إرهافكم قد كفاني. تجاني اسكي ظلام ظلام على زعيم الجنان. تجاني من بعد كل سحاب بعد آل كل آن. فمن شيخ أورادي وأسيبي وإعدادي وسيفي بين أضدادي وهو روحي وريحاني.
Cheikh Tidiane وسيف بينا هاني فشيخ لا قدم معواني وتنفى منه أذاني وآل منه أقراني فقولي صافي إعلاني. Cheikh Tidiane وسيف بينا هاني فشيخي سره الأدى لأباب وللآدى سمومنا ثم للأبدال إمدادا بإحساني. Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane لونا منك أترابا وأبدالا وأندابا فمنكم جاء قطابا بيوضنا بر عرفاني. دق دق لا وسيف بين الضاد وهو فإبراهيمكم هذا محب منك قد هذا هذا الهدي لكم لذا ويرجو سبق أثراني. شيخ تجان وسيف بين الضاد وهو هاني على ميثاقك المسوى على المسوى قم الماوى فأنت لا غاية القصوى لنائنا بل كزاداني. شيخ تجان هاني إداد الأقرب أضناني وأذناني وأضقاني ويامي فيه أزماني وحيراني وهيماني. هاني فعيني عين محبوبي ومأكولي ومشروبي بداد لا قطب مثوبي بأظفار وأوطاني. هاني فكابد فيه أشواكا وآسرا فيه عشاقا وزود فيه أوراقا أيامنا مثل غيلاني. هاني بدمع فوق شبوب وجري فوق يعبوب لنهو لا قدم محبوب ومغزال لأدراني. هاني لمولانا وملجانا ومأوانا ومن جانا أبلا أباب مذكنا ممد كل تيجاني. شيخ تجان لمولانا وملجا لمولانا وملجا ومأوانا ومن جانا أبلا عباس مذكنا ممد كل تيجاني. شيخ تجان على آتاب رجلها فيا قتمي بصراه وبذرى من في سلفاه ومن في صوته هاني. Cheikh Tidiane له ورد من الهادي سمانا كل أوراد لأشياخ وأبراد، فهذا لا ورد أثناني. هاني فغير الصحب قد طال عليه شيخ الإفضال، ونا في ذاك قد مال إلى البلوى وخسران. Cheikh Tidiane له صحب كأقمار سولفار وأرار وتمكين وأنوار، فكلنا وأعيان.
إله.
الله إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله إله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله. لا إله
إلا الله.
لا إله إلا الله. الله. لا إله الله.
إلا الله.
لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
لا إله إلا الله.
الله. لا إله إلا الله. الله.
أول لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، أخير لا إله إلا الله، الله. ونيل لحافظ ثم عامر والوفا فيا قبر جميع الكافرين جميعا كأرضيتم المولى بنورة المصطفى.
بخمسة آلاف يا قوم
سارة وناور
المولى وقد كفى.
بكذبكم الأصنام وجبر قلوبنا وسبت من الأنهار على وأشرفا.
بخمسة آلاف يا قوم سارة وناظر المولى.
يا الله يا رحمن يا حي واهبي أتني أركانا لدينك سلطنا أرجي وربي بيتي منك تباركا لقومي وأرجو دار منك تعطفا.
بخمسة آلاف يا قوم سارة
وناظر
المولى وقد كفى.
رجائي كبير واسع دون فضله، يا ربي فضلا منك لطفا طلبتها، فلا راحة للعبد في غير نيله مطالب وأبد جود منيفا.
بخمسة آلاف يا قوم سارة
وناظر
المولى وقد كفى.
بجاه رسول الله حق رجانا ونفو لهم آثار صدق ونخطف.
بخمسة آلاف يا قوم سارة
وناظر بجاههم عند الإله وجاه من أتى بعده في كاف آلاء المختبى.
المولى
عليه صلاة ربي حق قدري وآله وأصحابه ومن قد تحنفا.
بخمسة آلاف يا قوم سارة
وناظر
المولى وقد كفى.
بسيق تجاني أمينا بقدوم للكون في الماء.
مرحبا بشمس تجاني أمينا بقدوم للكون في الماء.
كان لسيقي من كرامات قومي باهرة ضاءت بها والماء.
مرحبا بشمس تجاني أمينا بقدوم للكون في الماء.
طريقة الإمام أكثر من أن تصير آياتي بها لبلغاء.
مرحبا بشمس تجاني أمينا بقدوم للكون في الماء.
منه أن كان تابها نجادي ليس هم يغيب فهو
مرحبا بشمس تجاني أمينا بقدوم للكون في الماء.
منه أن كان مالك الخلق طرا غافرا إلى عصره سنما.
مرحبا بشمس تجاني أمينا بقدوم للكون في الماء.
منه أن كان في قبلنا، منه أن كان ربها سعطاء.
مرحبا بشمس تجاني أمينا بقدوم للكون في الماء.
من رأى شيخ آمين كل يوم جمعة أو من غيره سواء.
مرحبا بشمس تجاني أمينا بقدوم للكون في
قول شيخي كترجمان رسول دون إفكنا وليس فيه قلاع حائض المنبر لنا يوم جمع ثم يرقى له عليه اطراع.
مرحبا
قناد أهل الحشر طاب منكم هناء.
لقد جاءني أمينا بقدوم الكون
ثم صلى محمد بين إبراهيم سيق سيوق طاب لقاء. Te mooy wahaabu duhul ku ñuy ndigal ki lay taaru moo ñu xamal ci coobareem di soobul te bu ñi fii jëlee Yàlla du laajte. Kon bismillahi maa ngi soobuy mandin ma woy kër yaa woon ba jot seen may ya laa jéema xaw ngir bëgg a woy Barhama bañ xam ne moo doon Rasulullahi. Kon Ahmadu Jaw farlu te dellu xaatir te jéema wax mi defi kuy sa waaja. Yàlla ñu tànnaloon Xalilullahi te def ko muy imaamul lawliyaayi. Yaam ba dem na moo rawoon ci diina kenn mos ta gis kemam na leen ma bongo déglul ma wala fa rawee maasam nga nga dal de xam ne moo doonu Rasulullahi te wax ko ci wolof bañu nàmpul yaaram te réeree ay mbiram ñu xam kuy waaja. Yow ma alastu la baay da woon kuy maasam moo njëkk a wax ba lee gannaaw rasuulu ñi dal ko fay solal mantab liimaana cappal ko rangal ko garaatu xutbu ya keroog la jiitu kullu awliyaay ruux yi naan balee xalilullahi rasulullahi yar ko fa sellal ko nangal ko foofa xam-xamu diraaya ñu dal de ko tijjil mu jàllalaawut laa mislahu billaahi maa ko wóolu leeram nga xotti jàllati jabarut fala amee jalaal ba ko fal ngay waaja ñu dal de jël ndam mi ngëneel jox ko ku am ngëneel billaahi moo la kaajal leeram nga xotti jàllati malakut fala matee ba motti mos la manki baay moo doonu taxa mooy borom basiira ku ñëpp xam la min ka mos ta yiilu leeram nga xotti jàlla hijaabul maarifa lii moo waral kum yar nga nekk baarif bam fa baxoo la dal di jëm si naasut ñu jokk ba suñu maam ja Abdallahi ndeysaan muy góor gu mag gu ñëpp xam ci diina mu boole mandu ak jëfoo sariya mu gàddu leer ga dem Jolof ci bokkam ñu jokk ba suñu maam ja Astu Jànka kookaale soxna sa rawoon ci soxna Njànka ma raw na xayma jël na ndam la. Maam Abdallahi dal di jëm si Saalum buuru Mbaxeen ba gis ko def ko xaadi ñes nekk na Gàmbi nekk na Kër Samba seen ci na Tayba mooy dalu Barhaamu hatum bi diw ba mooy dalu Barhaamu ci aw rajab bi samba yowmal xamisa fii waxtil asri la kutu wàcc Soodaan kere yaara si yëpp ri billaahi guddi keroog la leer yi yëpp jolli lislaam di fecc ngir bëggee juddu ba. Kon mawlidu hoo juddu ba jar naa màggal képp ku dem jullit jógal màggal ko ku bëgg a tedd fii ba ñëpp xam laa nga jaari aljana jógal màggal ko. Màggal ko mooy màggal rasulullahi billahi gëñ naa ko bi isnillahi bi samba delsi bay ba dal koy ngénte Jibril a wax si turwa maam alaaj naan ko nan ko tuddee xalilullahi kon da nga gis ci mam karaamallaahi mu dal de koy tuddee xalilullahi ca yooya at la gis ci mam karaamallaahi mu am fa 3 at noonam ya xeex ko ngir gaa yi bàyyi koy hidaaya ñu dal de koy kalaame ko waa gurga ña koy fexeel seddee la far na weeru ñi naan sëriñ ma mat wii de fa néegi ñooro kookaa yëgal si mbir ma maam alhaaji ñi naan taalibe pëlam bu naan galaajo te daan sàmm nagam ya moo ko feeñal waaye man la ma wax ba xaama moo ko feeñal ca yooya hat la jakk feeñal xarbaa fii waxtil asri laay digal baayam ba te yawmul ahdi bismillahi mooy waaja maam Abdallahi ngay wax dongoom ya ñu jël bagaasam yi Jël si waat fi réew yi, noonam ya dellu ngeen bu haat billahi. Ñes dem na jàkka, dem na réew yi bàmmu ngir sàmmu leer ga. Ñes billahi moo farlu, mu sanc Koosi kon ma mel ni waame ba fa ba xoola la sax fa Kawlax. Képp kuy wut ngëneel demal fa Kawlax. Barahama coy suñ waaja, Barahama nga mel ni jant ci njaboot gi, bépp ko gis sopp ko ngir taaram ba. Ci 10 at yu teg lu tullaay haafis te dégg Alquran balaw kuy aali. Ci 21 at la taalif téere Ruuhul Adab, téere bi jommal naa bi. Mu jox ko baay ba, baay ba dal koy jàng, xam lu mu fekk dongañ ba dal de tuuru. Ngi teg te 3 at, baay ba dal de feebar, te jox ko 10 fan, feebar ba yokku. Mu xam ne dëxal bi man naa léegi mu faatu. Mu dal de hoo njaboot gi pour dénkaane, hoo xalifa dénku ko njaboot gi. Alaaji Babacar jox jàkkaam ji, jël téere yëpp jox Alaaji Mor Seynabu, nan ko dencal. Kuy sàkku xam-xamal ko, bul ko gàntu. Kuy sàkku Alquran nga jox ko kaamil. Seetal nay mbiram ba ku nekk jot cëram ne sa suñ waaja Barahama ci suñ waaja bàyyi xalifa ñëw dem mu xoo ko te ne wala ba dafa tëj buntam ya.
Asalaamaaleykum yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tey sa rak am bés bu mel nii, yàgg na ko am, bi mooy 10e année mu koy organiser. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yiw, nekk nit borom, nekk borom xam-xam. Tey boo ma doon wax ci moom, lan nga may wax ci moom? Ak boo ma doon wax tamit ci jàng yi, ndax yàgg nga ko fekkee, macha Allah, yàlla nañ ko yàgg fekkee.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñ ñaari waajur. Lii yëpp ñu ngi ci gërëm suñu waajur, ñoo ñu nàmpatal. Suñu waajur, sama baay jàngkat la woon, borom xam-xam la woon, ku bëgg Alxuraan, yar ñu ci loolu. Man mii lum tuuti tuuti jàng naa, maa ngi sant Yàlla bu baax ci li ma jàngal. Sama baay bu toogaan semaine bu nekk dana wàcce kaamil ci biir këram. Ki nga xam ne moom la ma may, fu mu ne nii semaine bu jot dana wàcce kaamil ca kër ga. Ca jàkka ji la yendu di jàng, mooy jiite. Bu xatmu bi jeetee mu woote ci kër gi, muy reeree ba pare, balaa dem jàkka ji dina ma ne waxal xale yi ne leen damay jàng xatmu bi. Su ko defee ma wax xale yëpp, ñu daal di toog di ko xaar. Bu jógee jàkka ji rek, bu ñëwee lal jàng xatmu bi. Loolu toujours moom la dëkkee ak ñun. Te sama baay mi ma ko may noonu la meloon. Waaw, waaw, incha Allah. Waaw, mbokk nag, man suma borom kër taalibe maa Abdou Aziz la. Maa Abdou Aziz moo ko jox wérde ci loxoom, maa Abdou Aziz moo ko jox wérde ci loxoom. Waaye man bi ma demee ba nekk ak moom, ne ko man de taalibe baay laa bëgg a doon. Mu ne ma soo gisee ku la doy, ku bokk ci baay rek, may naa la nga dem, mu jox la ndigal. Yàlla def ma dox di dox ba sëñ Abdourahmane, Yàlla boole ko ak Maman Ndiaye. Ma dem ci moom ne ko man de daan naa wérde, sama borom kër taalibe maam Abdou la woon, waaye man suma xol ci taalibe baay la nekk. Mu ne ma léegi nag boo gisee ku la may wérde nga jël. Ma ne ko daan naa wérde, commencé woon naa wérde, waaye tey ni ki tey nës naa, yeesu naa ci yow, ñëw naa yeesu ci yow. Mu kontaan lool, ne ma mag ñi, mu ne ma mag ñu baax ñi ñëpp noonu lañ meloon. Fépp fu sa njaboot bu gaxaw rek danga ko fay bàyyi. Moodu nag ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, suñu rakk ju baax la. Man mooy suma ñetteelu tofo, mooy suma ñetteelu tofo. Waaye ku bëgg baay la, ku bëgg Abdourahmane. Waaw, moom itamit sama papa ci boppam mu ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Kàccot, foofu la doon gàmmoo ji. Waaye ñun biñ juddoo gimmi daal, ñun suñu xol nekk ci baay rek, mu libéré ñu, ñu bëgg baay lool nag. Waaw, léegi nag Moodu moom ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax lii bëgg nañu ko mën te mënuñu koo am, bëgg nañu ko bëgg te mënuñu koo xam, waaye moom Yàlla defal na ko ko. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla lii yal na ko gën a mën, mook ay mbokkam ak mboolem ku fi teew. Yal na Yàlla faj sa xaajo, yal na Yàlla faj xaajo yëpp yaa rabbi. Gërëm nañ, sant nañ bu baax a baax.
Laylatul Xadri bi biñ def ak léegi, ça fait des années. Donc si mbaaxu Yàlla, Yàlla dooleel ñu ba À chaque fois ñu nekk di ko def ci jàmm, famille bi yëpp nag di ko teewee. Vraiment ñu ngi remercier famille bi yëpp, di remercier Modou Ndiaye mi nga xam ne moom moo initié Laylatul Qadr bi. Muy nit ku baax, nit ku am diine, nit ku am jàmm, nit ku am salaam, tàggat ñu ci loolu, bëgg Baye Niass, bëgg Baye Niass waa ba tuddee ko doom. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla, di ñaanal ñëpp, di kontaan ci seen teewaay, di leen remercier bu baax, di sant ci karkat yi ak képp ku fi teew, famille bi yëpp ñi ngi sant, ñi ngi gërëm. En tout cas sant nañ Yàlla bu baax ci jotaay bu mel nii, ñu ngi leen di remercier, merci beaucoup.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, mbokki taalibe yi fi daje yëpp, di ñaan Yàlla niñ ko fekkee ren déwén Yàlla nañ ko fekkewaat ñun ñëpp, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué le. Bés bi moom dafa rëy si ñun, ndax mooy Njaay laaxi bàyyiwut kenn, ñun ñëpp la ko wax, da siy sonn, ñu ngi koy ñaanal bés bii yal na ko Yàlla def at mu jot mu koy def, ñu koy fekke, Yàlla yokk ko yokk ba mu yëg ko si barke Baay. Yal nañu ko bàyyi fayal si barke Baay yaara bi, ñëpp a kontaan, lépp luñ fi ñaan yal na suñu borom nangu si barke Baay ak baayam. Waa kay damaa mënul wax rek moo tax, waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Sama borom kër su may wax ci moom du xaaj du jeex. Nit ku baax, nit ku sincère, nit ku bëgg baay. Daayira bi ba mu ciy dugg xër la ci duggee, jàppale leen te Yàlla tax. Doon nit ku sincère ci li muy def. Man nag mu newu ma wax bés bi yal na doon ay bési bés, bés bu alaa daw me, yal na ko Yàlla dafa jàmm, may ko gudd fan ak wër.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله. وصلى الله ما دام صفات ذات برهام، وصلى الله ما دام صفات ذات برهام، على العصر أصول من بني عدنان برام كولك لا إله إلا الله، لا إله شيخي باي على العصر أصول من بني عدنان برام كولك لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ألوف الخلق محلوف صفي الله برهام، ألوف الخلق محلوف صفي الله برهام، لأنت الحصن من كلنا مقوف الغوث برام كولا لا إله إلا الله، لا إله شيخي باي لأنت الحصن من كلنا مقوف الغوث برام كولا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. شكور قالس الأعمال والأقوال برام، شكور قالس الأعمال والأقوال برام، يلين الجنب لا فظن قليل القلب برام كولا لا إله إلا الله، لا إله شيخي باي يلين الجنب لا فظن قليص القلب برام كولا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. غصون من سجاياك
قياس الخلق برهم.
وسوء من سجاياك
قياس الخلق برهم.
إله الخلق أعطاك زمام الكون برام كولا.
لا إله إلا الله، لا إله.
شيخي باي إله الخلق أعطاك زمام الكون برام كولا.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. لقد أوتيت كن فيكن فضل الله. لقد أوتيت كن فيكن فضل الله. حبيب الحق بواب ولوج الكل برام كولا.
لا إله إلا الله، لا إله.
شيخي باي حبيب الحق بواب ولوج الكل برام كولا.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله.
Ñëpp di ànd ko dund ko ak Cheikh Ibrahima Ndaw, mu yoreel ñu ko boo xam ne ñu jëm suñu xol yi day njëriñoo. Kon ñu ngi lay bu baax di la gërëm, di gërëm Ibrahima Samb, comme ni mu ko waxee, ñaari fan ginnaaw mu tukki mu sori, ku dem Màkk xam nga Màkk nu mu sori, tukki yëpp ay ñoom dañ ko tukki bu mat ni moyes fukki waxtu ko mu doy nga wàcc Gàmbi dem seet bi, nga wàcc Dakar dem Gàmbi dem seet bi, nga fanaan ci jotaay, xëyaat ñëw foofu, da ngaa ñëw rek ngir ne mënoo ñàkk ñëw, waaye mënoo ko. Kon moom tamit ñu ngi koy gërëm, di ko nangul ngant bu baax a baax, di gërëm staff nga xam ne ñu ngi toog yëpp, waaye di nuyu Sëriñ Tafa Aydara, di nuyu al muqaddam Tunkara, di ko tatagal moom tamit ci taxawaayam, ndax Cheikh Ibrahima Ndaw ku teral na muqaddam nga rek, kooku muqaddam, ndax moom fi muy taxaw ak fi muy yëngatu yëpp mooy jéem baax. Kon seeral na ko ku baax la rek, ku baax la. Ñu lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la ndokkeel, ndokkeel jotaay bi yëpp, rawatina ñi nga xam ne seen guddi ak seen bëccëg yëpp ñu ngi ànd ak Cheikh Abdourahmane, di ànd ak Alaaji Modou Ndiaye, di jiital seen mag Alxaaji Modou Thiam, Baye ñëpp ñoo xam ne dëgg Yàlla ñu jotaay guddi, waaye jotaay bi jotaayam la, waaye nag ñëpp ñëw toog ay soppeem ak ay xaritam, waaye nag loolu rek la war a demee, ñoo xam ne ñooy ànd toujours ne ko ñu jotee ñoo war a ànd. Di nuyu Alaaji Malick, di nuyu bu baax Amadou Anne ñoo xam ne Amadou Ly ñoo xam ne dégg naa ci sama papa Cheikh Abdourahmane ne mooy Mouhamadou Bichri. Bichri nag mooy koo xam ne dafa amoon ay boutique Mauritanie ba Kaolack. Chaque semaine dafa jógoo Mauritanie di dajale ba indi ko jox Baay Laay. Boutique bi amoon Mauritanie ba Kaolack, Mauritanie, Rosso, Ndar, Louga, Touba, nangam nangam ba Kaolack. Chaque semaine dafay wër, fu mu dem rek ne leen lu ngeen am indi leen, ngay jox, muy dajale ba indi jox Baay Laay. Kooku bu wax ne mooy Bichri, xam ne ko taxawaayam ci faydu bi, ci xadara bi rafet na lool. Kon ñu nuyu ñëpp, waaye di gërëm tamit ay soxnaam, ndax góor lu mu def rek mu am ndimbal. Moo tax ñu ne góor baax na, jigéen baax na, waaye jigéen ñi wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na lool. Soo xoolee tànt bi sax ñu ko ëpp ba koy ba Ibrahima di sikkar, di leen xaalis yëpp ñoo ko joxe, gisuma benn góor góor bu joxe. Góor ñi xanaa bëgguñ Yàlla, wala da ngeen am, wala da ngeen am, da ngeen ko jigéen ñi, jigéen ñi ngay jox. Moo tax daal jigéen ñi daal wax dëgg Yàlla wane leen ñoom dañu leen mbir, waaye nag noonu la war a demee, ndax doom su baaxee baay ji ak yaay ji ñoo ko bokk. Jigéen ñi toujours ñu góorgóorlu du am baax, bu baaxee ñu bokk ko baay bi, ko leen baay ji bàyyi ko. Moo tax Yàlla na Yàlla may doom yu baax yi yëpp, ba nga xam ne ñëpp koy bokk, muy yaay muy baay. Boutique yi nag tey, comme ni ko Cheikh Ibrahima Ndaw waxee, moom dafa noonu rek dañuy toog rek jënd ko mu woy ba mu neex ñu ñaan taal ko. Waaye ma léeg-léeg loolu teewal ci Abdourahmane nii am ci doon ci xam ne kàddu ngir mu barkeeloo. Ma ne guddi Laylatul Qadr war na si xadiis la ne fan bi ci koor day ñëw bés bi sori. Moo tax sori nga xam ne doon yaa saara xayru naas sirtu waraahu leen xalla yow fal masiru baidu, moom mu tànn laylatul 27 ci ko kaamil bi. Waxu ne mooy Laylatul Qadr de, Waaye gannaaw dañ ne nañ ko dàkk si bés yooyu, moom mu dàkk tëj kaamil si bés boobu, mën naa am Yàlla dafay tombee bés boobu nekk Laylatul Qadr. Te loolu ci àll loolu am, ndax ci gannaaw ñoom laa ñu ne bés Laylatul Qadr su ñëwee du tàng sedd. Démb Dakar dafa sedd trop, waaye tey dafa xaw a sedd, xaw a tàng. Kon ñun am na ko ñu bari, alhamdulilah. Mu nekk guddi goo xam ne Yàlla daf see wax loo xam ne lu am solo la. Guddi gu tolloo xayru, wala guddi goo xam ne moo gën xayru min alfi shahr. Loolu du caaxaan. Kon ku Yàlla may chance nga dundal ko, dundal ko loo xam ne Yàlla moo ko digle pour ñu koy doxee. Mu nekk guddi goo xam ne dundal ko sunna la jullit yëpp. Kon ñun dañ ne loo xam ne moom la Yonent bi digle sallallahu alayhi wa sallam. Doyoon na rek ñu ne weeru koor ci leen wàccee Alquran. Alquran nekk leetar boo xam ne dégg naa si bàyyi mu ne kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu ba jàng leetar boobu. Soo ko jàng ko, sa doom jàng ko. Mu ne masalan su fi président Diomaye yónnoon leetar léegi, da nga seet noo ko jàng wala nga jàng. Président bi rek laa wax, de la République Sénégal, président Diomaye jàng ko. Su ñu yónnoon leetar fii, da nga jéem a ubbi leetar bi jàng ko. Soo ko mënut, da nga jéem a ut ku la ko jàng ba nga xam leetar bi la moo nekk. Kon nag Yàlla moo xam ne moo suñu borom, ilif ñu, bind ñu, digal ñu, ñu ne ñu leetar dañ ko ñàkk jàng, loolu sàggante. Kon nag dana baax trop ñu fàttali ñëpp ne lii leetar la boo xam ne dañ ko wàccee mu ñëw si ñëpp. Kenn lañ ko wàccee? Ñu ko wàccee ci weeru koor. Ñu ne weeru koor boobu ñu wàccee ko nag dafa tombé ci weeru xadar yi ñëwaale si, mu nekk weer woo xam ne moo gën si weer yi, waaye bu tamit moo gën suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Baye mu nga xam ne moom jàngatam dafa foor lool, mais Laylatul Qadr foor na lool, waaye lu mu foor foor, guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Ah, lu tax loolu? Mu ne tax Alquran wàcc, mooy yonent bi moo tax. Kon nag ku tax nit wàcc, kooku moo ko gën. Waaye dana baax lool ñu xam ne bés bii bés la boo xam ne lépp luy Yàlla di dogal kaw suuf si dafay dogale, wërsëg ak xew-xew yi xew ci àddina yépp ci la koy amelee. Waaye nag dana si baax trop nit ñi ñu góorgóorlu jaamu Yàlla bu baax a baax, ndax bés la boo xam ne xasee ba romb, pour mu ñëwaat déwén rek la, te ku nekk xamoo déwén dana am looy fekk. Kon nag danay baax toujours di góorgóorlu ba nga xam ne soo ko tombee, lépp loo man nga def ko si, ba nga xam ne yow leer na la ne dundal nga. Mu nekk guddi goo xam ne nag, comme ni ma ko waxee, Yàlla dafa bind mbooleem xew-xew yi, ndax Alxuraan ñu nekk ni ne fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Lépp loo xam ne lu am la rek, Yàlla ci bés bi la ko togg, la ko amal. Mu nekk guddi goo xam ne guddi gu tedd la, guddi gu màgg la. Ñu ko tuddee loolu tax mooy wàccuwaay boo xam ne moom la am ci Alxuraan. Ba pare Alxuraan jooju nag Yàlla moo ko wàccee mu jaar ci Jibril, mu indi ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jël ko ci lawhul mahfuus, mu nekk ay ngëneel yoo xam ne dëgg-dëgg képp koo xam ne Yàlla may na la chance nga fekkee guddi googu, lépp loo mën rek nga ko war a góorgóorlu def ci loo mën loo mën ci julli, ci ñaan, jàng Alxuraan, jaamu Yàlla. Sikar jaamu Yàlla la bu mag, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne, wala yonent bi ak Alxuraan indi na ko, hadiis indi na ko. Si lañ tënkee sax suñu tariqa, istixfaar, laa ilaaha illallah, Alxuraan. Yonent saa sam ne afdalu maa qultu ana wa nabiyyu min qabli laa ilaaha illallah. Lu gën loo xam ne man sang bi def naa ko ak yonent bi jiitoon mooy wax laa ilaaha illallah. Ba léegi ci fi nekkee laa ilaaha illallah. Kon def neen loo xam ne moo gën ci Yàlla wàccee ci kaw suuf ñu dundal ko, mooy ñu ñëpp ànd neen ak Cheikh Ibrahima Ndaw di dund laa ilaaha illallah ba nga xam ne xol yu bëri tooy neen. Gis naa fi ñu bëri seen xol tooy na ba ñu jooy. Te nag loolu rek mooy loo xam ne moo war a am, ndax xol bu feesee loolu du ne rongañ, waaye mu nekk rongañ bànneex. Parce que xaal bu ma gis nii Gis naa ne xaal la boo xam ne nit ñi ku nekk di nga màndi Yàlla. Bërigo su feesee du yëngu, dinaa ko tooy tooy trop, waaye dina toog rek jooy ko mag ñu leen xaale, ndax Alxuraan soo ko jàng léeg-léeg xaal ñëw da nga jooy, waaye yenn yëngu yi moom maa ngi wax ne daanaka bu koy jàng ba léegi. Bés bii tamit nit jafe na mu dund 83 ans, jafe na lool ci Sénégal gi nii, waaye loolu bokk na ci nag yenn façon toggin yi. Loolu il faut jigéen ñi bàyyi xel yenn façon toggin yi. Boo demee ci réew naar yi wala réew tubaab yi, da ngay gis ci seen corniche yi ay mag yu am 80 ans, 90 ans di doxal, ñi war welo di dawal. Sénégal doo fi gis mukk paa bu am 60 ans di dawal welo. Loolu lu waax loo dund lu ko waral mooy façon cef la ñuy def ci togg bi baaxul. Waaw, su ne bu njëkk ba ñu naan def mooy lëwe wala lëwe, mooy xob boobu nga xam ne laurier, xob boobu nga xam ne togg boo ko def mu saf, nga def xorom kaani bu baax la, ndax surxaa bi si na Cheikh seen góor ak waa këram dana génne feebar yu bëree bëri. Waaye yeneen bi nga xam jigéen di ko def ay ajana ma toog ajaa yooyu baax, jigéen bi bëgg ko lool, boo waxee ñu ne mooy safal togg yi. Gis naa sax fi ne loo xam ne ci togg yi lu doy waar, ceeb buñ togg def ci lu nekk ay façon yoo xam ne dëgg Yàlla mooy ceeb yi yooyu yëpp dafa indi feebar te baax. Bala nga koo xam rek nga tukki ci biti di lekk façon lekk yoo xam ne amul yooyu yëpp, da ngay gis ne sa estomac du yëngatu, doo am estomac mukk, du la sonal. Waaye Sénégal yes na di indi togg nga añ ba pare rek estomac bi yëngatu, nga xam ne am na lu xew foofu. Kon il faut ñu bàyyi xel foofu. Àddina bi dafa laaj ne ba léegi occasion yi am jigéen ñi bu ñu teewee nga leen di bàyyi loo xel. Ñoom nag lu ñu bañ rek mooy ne su togg ci lewet na, waaye togg bu lewet ba baax moo gën togg bu saf baax. Loolu dama leen def rek entre parenthèse pour ñu leen bàyyi ci xel, di wax ne si biti mag ñaa fa wér lool, te boo gisee seen togg yi nga xam ne togg yi dafa wér mag lu wér. Kon nag ngeen bàyyi xel ci loolu. Xam naa loolu dana neex góor ñi lool. Naa ñu bëri seen kër yi bëgguñ sax ku def jimbo, dañ leen ko sonn, waaye jigéen ñi suñu mosee mu lewet wàññi na ko, wàññi leen. Loolu léeg-léeg bu ceeb bi dikkee, bu xalaat yi dikkee, ngeen profité def lu ngeen bëgg a def, waaye bu ñëwee dana ko wàññi trop. Loolu mooy loo xam ne ñu def. Kon chance la bés bi nit taxawee ko, da nga am chance mel ni ku dundal 83 ans, te loolu ku ko def dëgg dëgg sa dund daanaka yàqu. Bés boo xam ne malaaka yi dañ cee wàcc, ndax tanazzalu malaa'ikatu ruux. Ruux nag daanaka lu ci jublu mooy Jibril, mooy wàcc suuf si, indi ay barke, indi ay yërmaande. Amul kenn ku toog fii ku bëggul barke. Te insha Allah rabbi taala, Yàlla wala yoon si wax nañ ne ñun ñu fi toog ñëpp am nañ barke, am nañ ci yërmaande Yàlla. Guddi la goo xam ne guddi la guy muccal nit, ndax ñun ñi fi nekk bëgg ñoo mucc, bëgg nañ ko. Xew-xew yi xew ci àddina bi rek, diggante Iran, Amérique, Israël, mu ngi métti ci àddina bi. Ñëpp a ngi tiit, ñëpp a ngi jaaxle. Te nag maa ngi wax ne na ñëpp ñaan, ndax coow lii am feeg 2 semaine bu taxawul, 3 semaine, aj bi kenn du def. Ndax problème bi mooy ne Iran, Amérique la xeex ak Israël, te mënta egg Amérique. Te mboolem dëkk naar yi, muy Égypte, muy Saudiya, muy Dubai, muy Qatar, muy Bahreïn, muy Kuwait, muy Oman, yépp Amérique dafa am ay base yoo xam ne fa teg armée bi di xeex àddina bi, bu ñu ko xeex. Ndax moom fu mu nekk Pour mu yegg fii wala mu yegg si yeneen réew yi, xeex ak ñoom du yomb. Moo tax mu utiliser réew naar yi, def fa base di xeex ak àddina bi. Si kaw loolu, xeex boobu nekk na xeex boo xam ne daanaka fi mu ne jullit ñi ñoo ko gën a yëg. Lu tax mooy ne base Amérique yi ñu ngi si dëkk jullit ñi. Mboolem ku demoon Omra, jaaree Dubai wala nga jaaree Qatar, yaa ngi ko kan mën ko ñëw ba léegi. Lu ko waral mooy fitna bi am. Kon bés bi bés la boo xam ne jàmm daf ciy wàcc. Kon nag nañ ñaan Yàlla, Yàlla may ñu jàmm ci àddina bi. Ndax suñu maam Alxaaji Abdoulaye Niass daan wax naan xay fu yaa ngi koy dégg ñu ci góor. Kon na ñëpp ñaan xay boobu jeex. Te bés bi nag occasion la pour loolu mu jeex, ndax bés la boo xam ne buñ ci ñaanee Yàlla mën na koo nangu, indi jàmm, indi loo xam ne leneen rek lay doon. Ba pare tamit bés la boo xam ne dañ ciy jéggale bàkkaar, dañ ciy faar bàkkaar. Te amul kenn si ñun koo xam ne toog na fi wane na yow set nga ci bàkkaar, déedéet. Waaye bàkkaar boobu lu mu rëy rëy rëy, bu dul shirk, xam naa ne kenn du bokkaale Yàlla, insha Allah rabbi taala, bu dul shirk, bàkkaar boobu dañ koy jéggale ci bés bi tey. Kon ku nekk rek am nga saa téye sa kurus, wax ay istixfaar, sallallahu alayhi wa sallam, laa ilaaha illallaah, nga ñaan sa soxla, ñaan sa njaboot, ndax bés la boo xam ne dañu séddale dund yi, séddale sax at yi lu ñu dund, loolu yëpp nag soo ko ñaanee Yàlla mën na la ko dolli, ndax Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum. Ku la wax ne ñaan ma may la, doo ko ñaan, ñu ko ñaan, ñu ko wax, ñu ko ne ko dañu ñaan de, mu ne ñaan leen ma, ma may la. Kon nañ ko ñaan. Gis naa nag fi ne nit ñi duñ ñaan sax, dañ naan ay bidaa la ak bidaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan taxaw si kaw mimbaram di ñaan, gannaawam saxaaba yi di ñaan. Ñaan yooyu nag ba léegi mu ngi fi. Ku leen wax ne bidaa la wala di leen ko wax ne amut, bu leen faale. Bu leen leen fekk ñu war a nekk ñaan Yàlla, boobaa Yàlla dana leen nangul, ndax moo ko wax, moo ne ud'uuni astajib lakum. Ba pare yow sax waxal ne du'aa silaahu mu'min, ñaan mooy ñaanaayu jullit. Te Israël ak Amérique song na àddina bi, nañu Yàlla defal jàmm ci loolu. Kon nag malaaka yooyu noonu di ñëw, lim bu bëri lay doon. Te malaaka yi fi ñu wàcc rek, ay yërmande rek mooy wàcc àddina bi. Ndax malaaka bu amee dund, malaaka bu amee dee, malaaka bu amee wërsëg, malaaka bu amee yooyu yëpp, bés bi dañu wàcc àddina bi ngir safante nit ñi. Suñ dajee nag, yow nga nekk koo xam ne da ngay dundal bés bi, mën nañ laa yokkal loo xam ne yow yaa ngi ko loo xam ne ko am. Kon nag mbooleem soppe yoo xam ne ñu ngi toog fii, ñu leen wax daal, suñu maam Cheikh Ibrahima Niass Baye dafa wax ne weeru koor weer la boo xam ne weeru promotion. Promotion mooy weer boo xam ne weeru bénéfice la. Amul ku jaay fii ci biir bénéfice, rawatina jigéen ñi. Koo gis ne mu ngi ko sagam, ñi ngi jaay la soleil, ñi ngi jaay cuuraay, ñi ngi jaay lu nekk. Waaye nag wax dëgg Yàlla, seen jaay yooyu noonu danay feeñ toujours ci kër yi, danay feeñ toujours tamit ci jotaay. Yéen wane ngeen ne yéen li ngeen di def, yéen ci dundal Yàlla, yéen ci dundal tamit njaboot. Mu nekk weer woo xam ne am na ñetti daraja yoo xam ne see taxaw. Fukk njëkk yi yërmaane la, digg bi njëggal la, mujj gi goreel la ci safara. Kon ku Yàlla dimbale nga dundal ko yëpp, kon màggati kon dara. Kon nag nañ gën a góorgóorlu, xam ne Yàlla lu muy sant bëriwut, ku ko def rek doo sonn. Julli juróomi yoon ci bis bi rek, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Ku nekk xam na ne bés bi mu ngi nekk 24 heures, 24 waxtu ak ñeent. Ñu la 24 waxtu yi ak ñeent, juróomi julli rek leen la wax nga defal ci Yàlla. Juróomi julli, juróomi julli, julli bu nekk lu gudd gudd Passé 5 minute, ndax saara Faatiha ak saar mën nga ko jàng ci lu matut benn minute. Diggante sujjóot yi, rukkoo yi bëriwut, mu jeex, Yàlla na ko. At bi ci 12 weer, Yàlla na la jox na ci benn weer rek nga oor. Wax dëgg Yàlla, loolu yaakaar naa ne méttiwut. Kon nag ñëpp nañ gën a góorgóorlu rek, xam ne Yàlla moom la santaane jëfewut. Nañ ci jéem lu man, su boobaa Yàlla danañu jox ay teraanga yoo xam ne ñun fooguñ ko woon sax, moom rek moo koy joxe. Yàlla na ko Yàlla defal te nanguñu ko. Ñu ngi ndokkelaat bu baax mbooleem ñoo xam ne toog nañ ci jotaay bi, teew fi, seen teewaay neex nañu, ñu ci bëgg, di kontaan, ñaan Yàlla defal ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu nga xam ne moo ñu dajale fii, ndax Alaaji Moodu mii ñu koy xam, Yàlla ak Cheikh Ibrahima Niass moo xam, moo tax ñu xam ko. Kon ñu ngi ñaan bu baax, di ko ndokkeel, ndokkeel mbooleem kilifa ñoo xam ne teew nañ fi, di am taxawaay bu baax ci mbir mi ci turu Cheikh Abdourahmane Cheikh Ibrahima Niass mu nga xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu xam Alaaji Moodu Njaay mii ñun tam lañ ko xamee. Ndax laata ñu fi ñëw xool nañ ko, wax ko, mu rafetlu ko lool, jox ñu ndigal ñu ñu ci jaar, jóge ko ci tukki ba léegi ak guñ na bàyyi dem ba ñu maa ngi wàcc ci kër xarit ma mag Alaaji Moodu Caam laa wàcc, tey laa fekk fii ci Alaaji Moodu, ñu fekkee ak moom jotaay bi. Ñaan Yàlla rek, yal nañu Yàlla defal jàmm, la bàyyi ñaan ci bés bi yëpp ñu wax amiin, ñaan Mawlana Cheikh Ibrahima, ndax bàyyi dara. Jigéen ñi ñu leen ndokkee beneen yoon, yal na leen Yàlla may barke sëy, Yàlla barkeel njaboot gi, defal leen xéwal yu bëree bëri. Dëgg Yàlla, léeg-léeg sax dama leen yërëm ndax seen taxawaay seen doom. Góor dëgg la, muy góorgóorlu kër gi, toppatoo ceeb, toppatoo dépasse, toppatoo nangam, waaye jigéen lu muy dégg sa jabar bu amee doom sax, xale njëkk bi mënoo fanaan ak moom ngir xale bi mu jooyee. Ñu dafay génn dem beneen néeg wala mu dem sax, ñu naan ko génn nga néeg, déedéet, dafa taw rek, taw bambaane, taw jigéen ne dafa taw néeg ngir bëggul am stress, ndax xale bi guddi bu bësee dafay jooy. Yaay ji di foofu bambaane, daf muy naan, moo tax Alxuraan ne jaala baynakum mawadda. Saa sëy warta am beneen problème bu dul bànneex ak yërmande. Bànneex boo na ko am rek na jeex, li nekk ñaar la. Imsaakun bil ma'ruufi aw tasriihun bi ihsaan. Ànd rek lu neex lu baax wala tàggatoo rek. Waaye nekk ci kër bu dee bëccëg ñuy xasante di xulaante, mawadda nekk fa, raxma nekk fa, yërmande nekk fa, bëggante nekk. Lii occasion la pour xew-xew yu mel ni bu amee, góor ko jigéen toog. Min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn. Góor ñi ak jigéen ñi nañu bàyyante xel, yërmante, dimbalante, suturante, suturante. Man gis naa ne naari gànnaar yi ñooñu gën a mën a sëy. Dañuy sëy de, mu tas léegi, waaye duñu meroo, duñu xuloo. Koo ko moom muñ ko waxtaan. Fii nag ku sa jigéen doo wax moom, ku wax moom ko mer. Pour la sëy dagan na, dagan na. Xanaa kay dafa nekk loo xam ne Yàlla daf koy sib, moom mooy lu gën a sib, ndax baaxut ci ay nit ñu ànd ba pare tàq ko, rawatina fii nag ci Sénégal, dafay am ay am kon nag ay dem nekk ay dem wax sutura nangam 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 nangam. Yàlla bu ko am nga ko doyadi, waaye moom waxee ne ko baaxut, te mu ko baaxut waxee ne jigéen sax ñu koy salaas waxee ne ko baaxut ankay wax na boo xam ne kay dégguwuñu mu dem ba dem. Nit ki sax soo ko ama moom doom sax war nga ama moom kersa ci yenn baat yi. Ngeen di bàyyi xel ci loolu. Dama leen a yërëm, moo tax ma leen di digal ci baat yooyu noonu ngir seen taxawaay yu rafet. Fajar ngay gis jigéen ñi yeewu, enu seen paan yi, dem marché di jaay. Bu jëkkër ji ñëwee, su amee joxe, su amul lebal ko.
Rawatina nag seen teg yi, teg yi moom na ngeen ko continuer, baax na lool, continuer. Na ngeen si taxaw bu baax, waaye nag respecté délai yi. Ku war a teggi, teggi leen ko. Bu kenn këpp kees, bu kenn këpp kees. Kon yee ci gannaaw ci Kaolack, këpp kees yu bëri dafa xewoon ci wàllu teg yi, ba ñu yóbbu nit ñi ay tribunal, ay police. Ruslu na jigéen nekk ci koñ, nit ñi óolu ko, jox ko xaalis mu dem lekk. Na ngeen ko moytu, amul njëriñ. Te seen teg yi nag lu am njëriñ la ci kër yi, ndax man gis naa jigéen yoo xam ne seen teg ci kër yi léeg-léeg borom kër gi soxla dépense, ñu lebal ko dépense weer, ndax da ngay teg un million amul soxla, soxna am, amul soxla. Kon seen teg yi baax na lool, waaye na ngeen ko sécurité ba nga xam ne ku war a teggi ngeen teggi ko, bu kenn leb te bañ a fay. Ba pare tamit alamaan yi wàññi leen ko, alamaan yi teg yi ngeen ko wàññi 200 doy na sëkk wala 300, waaye alamaan 5000, alamaan 3000 xar na teg yéex naa ñëw nga alamaan bu amul teg nag fu jëm, wàññi leen ko. Te lépp rek dafa baax. Taatu kees nag baax na, waaye nag taatu kees boo xam ne borom moom ku war a teg mu teggi la. Taatu kees dara lu dul ne ku war a teggi ngay denc xaalis bi, ku teggi 100 000 francs jox la benn 2000, 3000, loolu baax na, xaalis yaa ko denc. Waaye daal lépp baax, lépp daal mu nekk loo xam ne kenn du ko lëkkalu. Gis naa ñoo xam ne pour joxe taatu kees tax na ñu bàyyi teg, te loolu gën. Maa ngi leen di ñaan bu baax a baax. Ñi dama ko xam ndax damaa dund moo tax xam lépp. Yal na Yàlla barke, yal na Yàlla barke loolu. Ñu gërëmaat bu baax sëñ Ibrahima Ndaw, di kontaan. Dafa fekk ne rek xew-xew jamono léeg-léeg dafay baax nga waxtaan ak nit ñi jamono. Soo ko defut ñu ko waxtaanee fenn, kenn du xam ñu jàmm ñu baax. Waa kër Madiabel ndokkeel, kontaan tamit sa teewaay. Di dëgg dëgg nañ ci ñëpp, ndokkeel leen ñëpp. Dañoo am lu ñu préparé jotaay bi, waaye li ñu Yàlla wàccee ci ay kàddu wax nañ ko. Jubee borom bi la, fekkee ne am na dëgg dëgg ñu jégal ma ko. Doomu aadama rek, Yàlla rek moo mat. Asalaamaaleykum.
Su fekkee gayim loolu doy na xar baax, bam yore nit ya laa dagal basara, te raw na kuy maasam ne xar yi daaw, bam yore harafuuka la sampu daaraam, dëgër ay masala boole ko maqaamam. Sirrum ngeneel bi nga lamboo ne xul ci ay mool, yaay xutbu, yaay xawsu, yaay saydi rijaal. Tuuti xulur yi di gàttul duxul ñool, te mi rasuulu la yoroo ñoo ni doo ba ca mool. Su bët yaay nelawi te xol ba man ma ngay xool. Say rooga Saka kursi jalay bil te buy day muñ karkaram bani wer karka te waare gën a neex leen ca kaw ya mooy waar danaa ne ko xeeb loola booba aw nakar feeña soo ko Barahama Ñas gis muy gooña mooy jikko jëmu doon ne ci Seydi Adnaan dogal bu rëy bala doy loo di ko duwaya gooña faalewul àddina lu ci biir dafay néew ay cuuloo Yàlla xanna bi daal mës la na kumeem ci xalal ba ne sooy te am kon du ko benoloo xamul ko muy baay kon teew la ay kontu te wooyu ngay taal rabbu samaawaati wal ardi doy na ko jeex te man daa ragal Yàlla tabe ci lislaam te borom xolu boy moo de yoonu jàkka te moo gën a xiru gaynde góor yaa gën a rëy du sokor fay. عليه صلاة الله ما طهر القلب تأكل بعد رسلي وهو مقدم. فطت بجد حي يرى العقل واللبا ويمدني ذكراه طورا وتارة يمردني هذا كأهوال من أبا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سكرت بقمر إن هممت بسكره، سكرت التزازا منك في فرطتي به، سكرت بقمر إن هممت بفكره، سكرت التزازا منك في فرطتي به، بل السكر قبل الكون والكرم لم تكن، وما ثم غير لكم رويك بسور به، ومت غراما في المدامة فعجبوا ببرهام عبد الله من فرطه به، وجدت حبيبي بعد موتي بحبه، هو العاشق المحبوب بمن فرط قربه، فأرسلت نفسي واعظا وهي لم تعزاس سوى مجيبا له رسولي وحسابه، وقد صرت إنسان عيوني وعينه، وقد صرت إمدادنا لحني وغرابه بفيضية فيض البر والبحر جملة، وإني نفس لدى أميري وصاحبه ولايتي العظمى تحققت أنني إلي ومني ما يفاض لسوء به، أنا والآفاق ما رأيتها تراني فإن الكل من عند ربه. سكرت بقمر إن هممت بسربه، سكرت التزازا منك في فتتي. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
إلا
يقولون لي صفها فأنت بوصفها خبير أجل هندي بأوصافها علم صفاء ولا ماء ولطف ولا هون ونور ولا نار وروح ولا جسم. تقدم كل الكائنات حديثها قديم ولا شكل هناك ولا رسم. يا أولا يا آخرا وهو ظاهر، ويا باطنا عن نوره كلنا وحط بقرب واتتمت بصورة فيا هجبا من باطن وهو ظاهر. فالأسماء والأوصاف والكون جملة حقيقة عين ساتي والله قادر. لا إله إلا الله، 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 عشقتك يا سعدايا طفلا فلم أزل أروم وصال الحب في كل لحظة، وأسقيت خمرا من مهين بلاده، فصرت به سكرا خمر المودة، أهيم به في كل واد مغنيا لشوق وذكر الهب أحلى معيشتي. أيمت أهلي ثم أيتمت بلدي، فصار لي المحبوب بكل وجملتي، فصار لي العينان عين الحقيقة قد اتحد العينان في كل رتبتنا، فصرت إلى الحسنى ودار مقامتنا، ولي صفحة في الغيب وفي كل لحظتنا تجلى لي المحبوب حقا وقال لي أمرها محبت ذاتي ادخلي حضرتي بعين فؤادي أكشف العين تارة فتبدو وتاراتنا فتورق جوتي، فيا حجبا هذا حجاب وإنني لأكتم ما لو قد بدا لها لكالتي لا إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله